Yu Africa Global Express TV, dal leen ak jàmm. Ñu fas yéene waxtaane wàllum wér-gi-yaram. Ginnaaw waa kër docteur ba ñu taxawee nag daal di bank seenub loxo, la ko waral rek bokk na ci Astu Soxna, jigéen ja doon mucc ca diwaanuk Louga te daal di mujjee ñàkk bakkanam. Ñu daal di jàpp nag ab négligence moo ca daal di am ba ndaw soosé daal di mujjee ñàkk bakkanam. Ginnaaw bi loolee nag, jàpp leen ni waa kër docteur, procureur ba nekk ca diwaanuk Louga dafa daal di sàkku rek ñu daal di placé sous mandat de dépôt ñeent ci ay sage-femme yoo xamante ni nag ñoom ñoo fa nekkoon. Waaye nag ñaar ña ñu daal di leen di bàyyi. Li ko waral rek mooy dañaa tollu diggante ba mu daal di avancé loolu. Ginnaaw waxtu boobee nag, seeni naataango jóg daal di leen di solal ay robu avocat, fa seeni leen a plaidel. Nañ koy doxalee nag du leen rek lu dul daal di ne ñoom tamit dañuy bank seenub loxo jëmale ci grève 2 fan. Képp ku fa ñëw di fa wasin si rek, danañ la jël daal di lay delloo. Ginnaaw sage-femme yi nekkee ci diwaanuk Sénégal te seen njiit nekk président Bigué, ñoom nag ñoo daal di jël boobulee dogal. Dogal googee nag ñu daal di jël terewul ba animateur bu mag bi di Boubacar Diallo daal dina yëkkati 100 dëgg teg ko ci kaw table bi. Moom mi jàkkaarloog jëwriñ gi yor wàllum wér-gi-yaram ak action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr, daal ne nag wax ji nañu ko daal di wax te daal di dee. Ginnaaw ba mu toogee ca plateau iftar ba mu doon amal la ko daal di xamle. Muy xamle nag daal ne ci réew moo xamante ni dañ fee bàyyi Awa Marie Coll Seck, moom mi fi nekkoon jëwriñ gi yor wàllum wér-gi-yaram bi te benn jafe-jafe amu ci woon, ñu daal di koy yëkki jox ko Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr moomee jàngul wàllum santé, xamu ca xaala wala kasiran. Lu mu xam rek mooy wàllum politique, ñu daal di ko koy jox. Politique boobee sax nga xam ne dañ kaa gañe ca Yoof, gañe ko ca Ndakaaru, mu daal di tourné di def kéemtalaay kàttanam. Moom nag kii di njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, da ko fee war a jëlee. Waaye nag bu fekkente ni Abdoulaye Diouf Sarr gañe yooyu la élection moo ko daal di ñor, njiitu réew mi président Macky Sall gañe élection législative yi tamit moo ko gën a ñorati. Waral na ba saasile tembe Boubacar Diallo daal ne nag nañ ko wax te dee. Waaye secteur ub santé moom, ku ci xam dara, koo xamante ne xam-xamam màcc na ci wàllu wér-gi-yaram, moom moo ci war a yëkkati ay kàddu di ci wax. Boubacar Diallo yamu ca sax, mu ngay xam leen nag daal ne mbir mi ab pëccaxoo rek ci lañ daal di jëm, ndaxte nag boo dee xool manquement yi fépp la amee, ci hôpitalu Louga, hôpital principal, hôpitalu Pikine, fépp rek foo laal mu ngay metti. Muy xam ne nag daal di ne sage-femme yooyee bu fekkente ni dem nañ di dimbali seen naataango sage-femme ci diwaanu tribunal, bu fa débordement amee ba police daal di leen di laal, kenn gaañu ca. Tey jii nii ana jigéen ñooñee tamit lan moo war a nekk seenu taxawaay? Daal la muy sàkk mooy kii di Abdoulaye Diouf Sarr ñu jëlee ko ca fa nga xamante ni moo di ca ministre de la santé googee, daal di fay teg nag koo xamante ni ca kër docteur la nekk, am na ci xam-xam te di fa liggéey. Bu ko defee rek lépp lu fa dox ak lu fa doxul, kookee dina ko mën a àggee askan wi.